شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma benn pan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Amrin, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen ma jottalil donte ab aaya la. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Ibni Amrin radiallahu anhuma anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: balligu anni walaw aaya. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h08, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, gee 20h19, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.